Yàlla lafal ko cat, Yàlla bu ko dara topp ci barke Seydil Hadji Malick. Ndax nit dafa am loo xamante ni su ci nekkee te bëgguloo dara gàllankoor la ci, da ngay seet li nga xamante ni si moo koy defal nga di ko wax. Ma koy ñaanal di ñaanal.
Ah Père, daañu ñëwaat si yow. Donc xam naa day régler tuuti problème technique bi. Alamine, ñëw si actualité bi.
Waaw.
Mais bu balaa actualité bi, bëggoon naa bës ñëw ci première pay-per-view bi de.
Waaw, premier pay-per-view. Waaw, Alamine, def naa mi ngi ko doon jéem a laaj, voilà.
Waaw, sànq maa ngi ko doon wax, waaw.
Waaw,
Après
Waaw, première
après
mu
pay-per-view
Combat Balla Gris.
seen jàll.
Non, mais premier pay-per-view nag.
ak combat boobu noonu, coow bi mu amoon.
Waaw, premier coow.
non, je veux dire maanaam non bu ñu wax,
Xam nga gars yi ñu ngi wax ay combat, coow combat Ama Baldé Franc, Balla Gaye Modou Lo, keneen ak keneen, mais Balla Gaye ak Gris Bordeaux am na yu ñu waxante yoo xamante ne instant bi boo ko daggaatoon génne ko fii.
C'était mal compris bu muy indi projet pay-per-view.
Man dama lay raconter benn anecdote ci premier pay-per-view boobu.
2018 la mel ne da nga gis waaw.
Man parce que Beuz xamante nañ lu yàgg avant Lutte TV.
Yéen a bokkoon école.
Waaw, ñoo bokkoon école. Mu ne lay wax ne danaan créer sax ay combat cathédrale, nit ñi di football, muy créer ay combat de lutte.
École wesh wesh yi. École wesh wesh yi, voilà. Moom lamb rek.
Xam nga léegi ñu toog ay at gisante wuñu, ñu ngi gisante, ñu ngi déggante waat yaakaar naa Facebook un jour. Après bu bi mu ñibbisee Canada, man ma ñëwoon, su ma juumul, face to face Balla Gaye Gris Bordeaux, ñu daje foofu.
Gris Bordeaux.
Après mu expliqué ma ne moom mooy def pay per view boobu. Man sax pay per view xaw ma woon mooy lan.
Mënoo ko comprendre quoi carrément.
Après si la ma expliqué ne ma non, maanaam da ngay jënd ay code pour mën a seetaan làmb jeeg yooyu noonu. Mu nekkoon quelque chose de nouveau ci sama bopp. Ma ne waaw, pay per view ak làmb nga xam ne gars yi dañu tàmm di ko seetaan à la télévision, ñëpp toog seen kër,
Gratuit.
Maa ngi sukk ne mag Mohamed.
nga jékki-jékki léegi ñu ne da ngay fay pour seetaan ko. Ma ne ah Beuz, lii nii moom, est-ce que man question bu ma njëkk a posé wu, naka la ko sénégalais yi di
Di adopté.
Comprendre.
di adopté, waaw, di comprendre. Justement ma ciy ñëw ci question boobu, maanaam création pay-per-view ak sénégalais yi ni ñu ko adopté, naka nga ko dundee?
Waaw, moom laay wax rek, xam nga loolu naturellement rek, xam nga nit booy def dara te gëm ko, te nit ñi am ñu ko ci gëmul, te mu yow mu nga gëm ko, mu nekk lu dëggu ci yow, da ngay foncer rek, day metti mais day baax. Te wax dëgg yàlla njottoon nañ ni ko loolu ñu doon créer njëriñ la, te njëriñ bi feeñ na tey. Njëriñ bi feeñ na parce que yow boo ko waxulee itam promoteur yi ñu ngi koy waxal seen bopp, mbër yi ko doon bañ a wax sax léegi mbër yi ñoom dem nañ ba comprendre ko. Xoolal surtout les communication pay per view la. Balla Gaye, xoolal communication bu mu tëjiroon di wax gars yi nañ bàyyi pirater, nañ bàyyi sàcc. Yooyu c'est une communication très importante, donc dem nañ ba gars yi adopté ko, donc sant yàlla. Mais loo ci mënti dégg, liggéey bi ensemble la. Pay per view ak Lutte TV ay séex la ñu. Pay per view ak Lutte TV moom ñoo bokk benn at bu ñu judd. Pay per view 2017 la ñu signé le premier contrat, def premier combat bi 2018. Lutte TV tamit 2017 la ñu leen ko tàmbali. Waaye combat bi ñu lancé nag bii nii la. Balla Gaye de Gris Bordeaux.
Waaw.
Reportage bu Babacar fii bi kenn mënu ko fàtte.
Non, amul morom ci reportage.
Babacar li mu reporté fii.
Biir Babacar bi biir bi ngandee sax ci la kii am problème mu di reporter, mais Babacar moo dàq reporter lamb ci Sénégal.
Babacar reportage am ci combat bii.
Daf cee yàgg nag.
Waaw.
Te bii Lamine da doon nekk téye caméra di suruxal ay affaire ci suuf. Lu bëri Lamine da ngay suruxal ay affaire ci suuf comme lu Médoune doon def ak Lamine Samba.
Bien sûr. Def ak Lamine Samba, voilà.
Ah.
Mais reportage bu Babacar bii, man dama koy toog di ko dégluwaat comme kuy déglu musique ndax neexaay bu mu neex.
Complicité. Ba mu complicité.
Babacar ci biir dóor na ay dóoram.
Maître Pape Sène Balla Gaye ngay leetoo. Waaw, Serge Dieng waxuma fan.
Ba Balla Gaye ngay léetoo ay waay kenn du ko nettali, xaw ma nu ko bu leen ko jaawarlee.
Zor maître Pape Sène gi rek Balla Gaye. Waaw.
Mais reportage bii dafa neexoon dugg ci xol, dóor na ci ay dóoram te pourtant dóor yi généwul kenn.
Waaw. Waaw. Du dóori per pala quoi, bokkul ak dóori per.
Waaw.
Ah ah ah.
Non, Père Palla lii moom day génn gaaw. Père Palla fu reportage bi di neexee day jékki-jékki rek ne Thierno Wakaana.
Waaw. Billaay walaay.
Maam Thierno Wakana.
Dama am kenn
Mais xam nga c'est Père Palla.
jëy laari puy.
Waaw, Père Palla c'est Père Palla moom macha allah.
Sa Canada.
Waaye nag
Waaw.
Mag buur la.
reportage bii dafa emblématique, nit kenn du ko fàtte. Waaw.
Même le 17 février combat Papa Sow Ama Baldé, même genre reportage yooyu la
Waaw.
Reug Reug Elton
def.
Waaw, macha allah, macha allah.
boobu tam c'était un bon reportage.
Waaw, loolu même jour la quoi ak bii nii.
Waaw, Reug Reug Elton, waaw.
Waaw.
Waaw, Reug Reug Elton tam Balla Gaye 2.
Waaw, mais film yi nga waxoon da nga ko ciy créé ba ñu créé woon ko ci mu andi coow, te coow lu ci bare bari mbëri liñ doon wax yàlla ko doon wax lool. Lan moo taxoon nga ah bokk nga ci de wan leen ay vidéo tonton lii tonton lii.
Ku leen doon wax loolu?
Est-ce que après Gris Bordeaux Gris Bordeaux bu bëriwaatee ak Balla Gaye bës moo tax
Di xam ba taal.
Waaw.
Gris Bordeaux Balla Gaye.
dañu dem kër Gris Bordeaux anniversaire am, ma laaj ko ci Balla Gaye, mu neen way Balla Gaye maa ko mën affaire yooyu noonu, bës bi pause. Xam nga lu lay wax Balla su ma Bu fi toogoon dama koy mbéj. Bés moo ko wax loolu. Gris ni Balla bu toogoon fii dama koy mbéj. Ma ne ah, mu ne dama koy mbéj. Barki maa ko man patati patata. Loolu bokk na ci tey tax revanche boobu taxaw.
Waaw, c'est vrai, c'est.
Moo tax participé na ci carrière mbër yu bare bare bare.
Premier combat ba sax ndeysaan, premier combat Balla Gaye Gris Bordeaux li ko taxawal moo tax Yàlla dafa juste quoi. Dieu est juste.
Ouais, Dieu est juste.
Combat Balla Gaye Gris Bordeaux, mën naa ne à 90 % mën naa ne maa ko taxawal, te bu ma koy taxawal amateur laa woon.
Ndeysaan.
Après ma ñëw liggéey combat bi yor ko 100 %. Te bu muy taxaw li ñu ko laay tàggu ma ndax combat Balla Gaye Gris Bordeaux, xam lu ko taxawal? Premier combat ba.
Mu tar.
Balla Gaye dafa jógee ci deux défaites, digganteem ak Bombardier ak digganteem ak Eumeu Sène. Mu ne gàddaay na, bëriwul. Ma toog gis Gris Bordeaux jóge ci benn défaite digganteem ak Modou Lo, combat bi xaw a dëgër. Gris Bordeaux loolu 2017 la. En 2012 Gris Bordeaux dafa ñëw sama kër 2012, ñu teg yàpp di lekk yàpp, Gris Bordeaux génnee moutarde bi capp ci moutarde ni: est-ce xam nga ni Balla Gaye maa ko mun fuuf? Est-ce xam nga ni Balla Gaye di lekk yàpp bi di lekk moutarde bi, Gris di waxtaan, fekk xale yaa ngi koy toj foofu naan ko Gris di téye ci moutarde bi di dóor ne: est-ce xam nga ni Balla Gaye maa ko mun fuuf, bu doon bëri dama koy dóor mu daanu.
Mais vidéo maa fàttaliku.
Léegi wax bu neex boobu ma bàyyi 2012, ñun ñu yor bari na mais doo génnee 2012 ba 2017, 5 ans. Ma jël sama téléphone woo Gris Bordeaux ne ko sa combat ak Balla Gaye pour mu taxaw, vidéo bi ma denkoon 5 ans, il faut vidéo boobu génn tey. Mu ne ma jox naa la autorisation. Ma dagg vidéo bi rek kii ko rek dóor vidéo bi explosé internet bi rek. Balla Gaye tontu ci Père Bécaye ne bu la neexee nga teg say moutarde, teg say yàpp bu neex, nga naan ay yaamu mun yow, buñ ma fayee 100 francs ma bëreeg yow. Balla Gaye mer gën def déclaration bi rek, Luc Nicolaï yaramam tàng parce que coow li yéeg na rek, mu taxawal combat boobu noonu.
Mardi bi ci topp Gris def sortie.
Waaw.
Waaw.
Defaat sorti boobu tamit li mu waxoon tamit daanaka maa ko waxoon. Mu yëngal, ñu def sorti, combat boobu taxaw, mu nekk à un niveau. Mais ñun loolu yëpp li ñu ci jublu mooy lan? Mooy làmb il faut muy am. Làmb sport de combat la, il faut muy neex.
Il faut mu am ay Il faut mu am coow.
Mbër yi di wax. Mais moo tax Reug Reug bu mu ñëwee dugg révolutionné.
Bien sûr.
Parce que dafa dugg, gars yi di ut ay xaritoog yooyu yëpp, mu ñëw.
Mu ñëw dajji
ngeen baal ma ci kàddu gi, mu ñëw saaga ñëpp.
Waaw.
Saaga bi mooy lan? Mu ñëw xoolal Reug Reug ñëw yëpp ñëpp ci communication. Mais loolu may ko dara. Franc da doon yaru yarulu. Bu mu gisee ni gars yi ko fi bàyyi, mu commencé insolent. Un sportif, sport de combat ku koy def da nga war a insolent dans la communication. Bu fekkee da ngay ñëw di yaru yarulu, non, sa carrière du dem.
Sa Thiès barki dem.
Mais il faut mbër muy tàng jër, mbër day xajam. Mbër day insolent dans la communication.
Dafay saf mbër.
Mais parce que sport de combat la ñuy def. Waaw, loolu daal moom moo ci wax
Voilà, ñu dalalaat Père Mbow.
Waaw. Waaw, mais pour gagner du temps, fii moom sama kër la. Dama leen di nuyu bu baax. Di nuyu PDG Ibrahima Faye, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Alaaji Abdou daf daan wax ni boo toogee ci yéegee ci garab, toog ci branche bi di dagg ci doomu mango bi lekk, bul ñaan Yàlla sunu borom branche bi fàq. Kon ñun dañoo war a ñaan Yàlla sunu borom PDG Yàlla defal ko jàmm, may ko wér, bàyyi fi am xelam. Parce que dëgg la, da nga ubbi kër gi, mais ubbi woo ko rek seetaan doomu aadama yi, da nga ko ubbi ak sa xel ak sa conscience, jox nit ñi ay xalaat, am loo déclenché loo xamante ni si mooy tax kër gi dem. Di.